Buñ ci tegoo suñu lépp dina yëwan. Maa farratnaa fil kitaab min shay, suñu borom bàyyiwul dara ci alquran. Maanaam lépp lu jullit bi, rawatina lépp lu doomu aadama, rawatina jullit bi di soxla ci dundaam, suñu borom tëralal na ko ci alquran, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëral na la ko ci sunna. Kon boo ci jaaree rek di nga mucc ci yu bëree bëri. Thème bi am na solo lool, muy xilaa'ul muhur al asbaab wal hulul. Maanaam can yi ni nga xam ne noonu lañ ci ëppalee, dem ba mel ni ñuy jaay soxna yi. Te islam giseewu ko woon noonu. Solution yi ak sabab yi nga xam ne moom moo ko waral. Bi ci njëkk daal mooy xam naa ne ñàkk a gëstu suñu diine bokk na ci. Réeree suñu diine. Ñaareel bi, ay aadaat yoo xam ne wax dëgg Yàlla dafa xaw a sore ak diine lool. Ñu jël ko bëgg ko jiital ci kanamu diine, bokk na ci waral mbir mi. Ñetteel bi, borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo ci war a leeral, ñenn ci ñoom it leeral ga ca war day faral di des. Loolu moo tax daal nit ñi daal di dugg ci guuta googu noonu. Suñu borom subhanahu wa taala fonk na jigéen lool, teral ko lool, ba tax na ba islaam ñëwee bàyyi ko ginnaaw, amul benn cër bu jigéen yelloo lu dul ni rek suñu borom subhanahu wa taala jox na ko ko. Ndax boo xoolee islaam am na ay xeetu sëy yi nga xam ne fii la ko fekk, mu nekk ay sëy yoo xam ne wax dëgg Yàlla dëppoo wut sax ak aada bu baax, waxuma la ak diine. Waaye keroog ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee, dafa màbbal mbooleem sëy yi nga xam ne ay sëy yu jaahiliya la. Mu indi sëy bi nga xam ne sëy bu baax la, bu normal la, tabiya doomu aadama da koy nangu, te jigéen dina ci gis boppam. Ndax lu jiitu lislaam di ñëw, daanaka jigéen ñi dañ leen doon sàggane, daanaka ay marchandise lañ leen defoon. Kon nag wal iyaazu billah, ñu dem ba mujjub jamono ñu bëgg a delluwaat ci loolu. Bokk na ci li tax suñu borom subhanahu wa taala sargal jigéen, dem na ba ne bu ñuy fas soxna yi, maanaam bu ñu leen di takk, nañ leen jox li nga xam ne moom lañ yelloo. Wa Aatu nisaa sadaqaatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an mari'a. Maanaam can dafa nekk li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko farataal. Ginnaaw ba mu ko farataalee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ci ay leeral. Leeral yi nag munta romb aqalluhunna mu'natan aksaruhunna baraka. Maanaam sëy bu ci gën a néew can moo ci gën a barkeel. Kon yaakaar naa li si yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral na ko. Kon islam waxul bu kenn jox jigéen can, waaye dafa ne nañ ko jox can. Waaye can bi nag na nga yëg ni lu mu gën a néew gën a barkeel. Kon bu ñu demee ba mujj jamono, ñu gis ay xeetu can yoo xam ne ay aadaat rek moo ko lal, waaye lislaam moom lalu ko. Donte ni defu ci benn xadd, borom xam-xam yépp d'accord nañ ci ni islam deful benn xadd ne can bi fii lay yem. Waaye lim ci wax daal, li nga ciy jàngee mooy fexe na ba tënku ko ci ban anam, mooy ni mu gën a néewee gën a barkeel. Boo paree nag, yow ko góor ki nga xam ne yow yaay fas soxna, yaa am sa soxna, yow lañ jox sa soxna, ginnaaw can bi lu la neex nga may ko. Waaye can bii tax mu lew la, can bii tax sëy bi dagan, kooku moom suñu borom subhanahu wa taala leeral na ci làmmiñ yonent bi ne dafa war a néew. Léegi nag da ngay gis ci aada yi, da ngay gis can boo xam ne maa anzalallahu biha min sultaan, 200 000, 1 million, 500 000, teg ko bu koo farataal ba boo ko joxe wut doo jot sa soxna. Ginnaaw bi nga xamee ni def nga li la waroon yépp, ginnaaw bi nga xamee ni islam tëral na la manhaj boo xam ne jaar nga ci la la waroon sa diggante sa borom, wàcc na la. Kon aadaat yooyu mooy aadaat yi nga xam ne moo gàllankoor mbir yi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam maye na soxna ci lu ne, waaye takkee na soxna ci lu ne, ci li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala barkeel na ko. Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu doon na wax ni can yi bu mu weesooti lu ëpp 400 dirham. Am soxna soo xam ne daf koo dogaale ne ko: lan moo tax nga bëgg a tënk can yi te suñu borom subhanahu wa taala tënk ko? Mu ne: waa soxna si, wax nga dëgg, yelloo ngeen ñu jox leen li nga xam ne moom ngeen yelloo ak lu mu bëri bëri, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ne li ci can bu ci gën a néew rek gën cee bëri barke. Gis nga, soxna si sukkandiku na ci alquran, waaye Seydina Omar sukkandiku na ci sunna, te boo xoolee alquran ak sunna duñu waroo. Kon nag xam naa foofu la ñuy yemagum, incha allah, ci kanam.
Ëpp naa def, ëpp naa def, Aliou. Bu ñu yemagun foofu, wax nga ci lu am solo, mooy xëj na ñu war a wax waxuñu, surtout nitu diine. Pourtant nitu diine yi, man gis naa ci ñoo xam ne ñu ngi def defin wu rafet. Mooy da ngeen di ñëw rek ngeen nuyoo si, ñu waxtaan, ñu xool ne lii de war naa mën a nekk ci nawloo gu ñu nawloo, ñu takk ca saasa. Mais lu waral coow li? Coow li kon jigéen ñi la, ñun jigéen ñi la de. Mais nag il faut góor ñi addu ci seen kër ne lii bu mu fi am. Jigéen ñi nag moomuñu kenn nag. Li ñuy def ni mu ngi metti de. Buñ jógee ñoom ci seen bopp ñu dajaloo ak seeni kàndami bopp, dañoo am seeni kàndami bopp yu waroog diine. Kenn ku ne di la rëddal nii ngay def, lii ngay génne fii, lii ngay génne faa, lii. Xam nga àdduna fi mu jëm, ñun jullit yi bu ñu waxtaanul, Aline, Dana metti te dinañ génn suñu diine. Ndax bu fekkee ne can bi ngay jël ci góor gi, góor gi pare na këram wala boog néegam, jéem na jéem la mu mën ak àdduna ni mel tey, jéem na lalam, jéem armoilam, peinturaat, dégg nga, léegi yëpp mu koy préparé, dajale li ma am indi. Yow léegi nga bëgg nag jël ca loola di ci rëdd naan wari garak waajtaay ak li xale bi solo, te solo yi léegi jëm ci 10 solo par jour, yi jëm ci bu néewee ba néew 15 solu par bés, booleeg mbana yi nga war a togg. Génnul foofu de, ñu génn ci na mbana yii, bool ba jëm ca goro ya, bool ba jëm ca goro ya dana yóbbu 200 000 francs. Dem nañ ba li ñuy ut ci fruit xeeb nañu sax benn kees, mais ay kees yi kees yi kees mos nañ ko fi laal, mais dugguñu woon au fond du problème. Boole kook liminaat yi gën a cher, amul dara. Man xaw ma affaire bi poogarewu la wala dof doflu la wala lu mu doon. Yooyu bari na bari goo xam ne loolu yëpp nag boo ko bëggee compat ci mahr bi, loo tax yëf yi bari wala du loolu, wala mahroog warigar dafa bokkul. Man daal comprendre ma. Xanaa suñ ñëwee foofu.
Waaw yaa Seyda, li nga wax am na solo lool. Boo gisee ñi laal point boobu, borom xam-xam yi ay jàmbaar lañ, am na suñu ciy leeral. Dama mos a seetaan benn waxtaan bu am solo, donte ni ci kanaatu naar yi la. Ñuy waxtaan ci wàllu can. Kenn ki di wax di utiliser hadis yi nga xam ne moom moo ci ñëw. Keneen ki ne dafa mel ni da nga bëgg a tënk can yi, te l'islam tënkul can yi. Mu ne l'islam tënkul can yi, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaddi bi mu ci joxe, leeral bi mu ci def mooy li ca gën a néew. Gis nga, kon xam nga borom xam-xam mu ngi bëgg a lëntalal borom xam-xam wax.
Waaw, gis nga.
Buñ jógee foofu ñu ñëw ci société bi, comme ni nga ko waxee, ci soxna yi. Suñu soxna yi, suñu borom subhanahu wa taala daf leen bindee noo xam ne dañoo am benn xër gu nekk ci ñoom. Waaye nag booy xër ci lu baax dafa war a ànd ak xam-xam. Diina sax boo ci xëree te àndut ak xam-xam, li ngay yàq moo ëpp li ngay defar. Suñu borom subhanahu wa taala moo ñu digal nañ lekk lañ naan kulu washrabu, waaye dam ko daane wala tusrifu.
Tusrifu, wala.
Israaf suñu borom subhanahu wa taala bëgg ko, mooy yàq. Léegi nag bu ñu demee ba can yi daanaka xew yi la cay juddoo, la cay yàq, maanaam la cay fasaada mu ëpp fuuf la cay defar. Loolu kon war nañ xam ne société bi am na problème.
Mu ngi am na problème nag.
Waaye soxna yi tamit, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon nañ nettali xikaay yi am solo ci Isra wal Mi'raj. Dañ soxna yi bëri nañ, maanaam bëri nañ safara sawara lool, waaye am na ay góor. Waaye nag góor yi fa nekk it lu ci ëpp soxna yi leen fa yóbbu.
Ñoo leen fa yóbbu.
Léegi nag naka nañ leen yóbbee woon safara ca ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, noonu lañ leen di dugalee tey ci ay guuta yoo xam ne wal iyaazu billah. Donte ne nag am na ci ay jàmbaar. Démb dama def statut thème bi, am soxna su ma woo ne ma wax dëgg Yàlla thème bi am na solo lool, waaye man dama cee bëggoon laaj lenn, mooy ndax man sama can am naa droit ne lii laa bëgg ñu jox ma te mu doon lu néew, ndax xam naa ne sama borom kër mun ki may waaj a takk mën na ma may lu ëpp sax 1 million. Waaye dama gis benn xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy xadis bi ñu doon wax léegi, yonent bi di wax ni can bu ci gën a néew ëpp ci barke. Léegi ma bëggoon nga xoolal ma ndax xadis bu wér na. Ginnaaw loolu ku bëgg diine, ginnaaw loolu comme que boo ma xoolee ba xadis bu wér, bu dee xadis bu wér na ba noppi, ndax samay parents suñu aada dañoo yor xeetu can yoo xam ne dafa diis lool, te man bëgg naa sëy bu barkeel, te xale bu ndaw la, daanaka amagul sax 30 ans. Mais ba ma ko waxee loolu dafa ne man de wallahi al azim, ginnaaw yonent bi moo wax lii mu wér, sama can bu soobee suñu borom du weesu 6000 francs.
Ndeysaan, waaw.
Te nee na sama borom kër mun na ma may lu ëpp loolu, waaye dafa lii laa ko fas yéene, nii laa ko fas yéene doxalee. Kon gis nga soxna yi, donte ne am na ñoo xam ne dañuy créer ay fawda, waaye am na ci ñoo xam ne ñu bëgg diine lañ, lu leen lu diine ñor na leen. Léegi nag boo xoolee suñu société Sénégal ni muy demee, day dem ba yàq nizaamul usra, mooy wàllu diisal bi ñuy diisal can. Naka lay yàqee nizaamul usra bi? Mooy da ngay yor sa ñaari doom, kii Yàlla nattoo ko borom kër goo xam ne am na alal lool, mun na def ci moom 1 million, mun na def ci moom 2 millions. Kee Yàlla nattoo ko borom kër goo xam ne mënul def ci moom 10 000 francs. Léegi nag kii bés boo ko defalee lu rëy, kii xewam ñëw nga defal ko lu néew, fa ngeen di jaaree boo leen nekkul ay nit ñu mat dëgg, fa ngeen di jaaree xeeb beneen xale bi borom këram. Ndax lan? Alalu àdduna bi nga xam ne moom ngeen doxale seen diggante ñaari doom yi. Moo tax lépp lu ci mën a am, benn kilifa gu mag da doon wax ni sama doom su ma koy maye kaamil alquran ak 1000 moom laa koy maye. Donte ni yor nga ay millions, waaye bu soobee Yàlla can bi ñuy annoncé ca jumaa ja du romb loolu. Ñu ne ko léegi nag loolu nga jubli ci lan? Mu ne maw'izatan lil axirin, ma jubli ci ngir yee ci ña ca des, Ñay ñëw pour xamal leen ni mbir mi suñu borom subhanahu wa taala mettilu ko.
ñay ñëw.
Comme que mettilu ko nag, bu leen ko mettil. Ba pare dafay jur njaaloo gu bëri. Nan lay juree njaaloo gu bëri? Bu ñu demee ba diisal sëy yi, diisal can yi, nga xam ne xale bu góor bu ñu ci waxati waxtu jabar, li ngay njëkk a xalaat mooy canu sàngam.
Valisu sàngam, warugaru sàngam, ay aadaat ak ay bidaa yu bëree bëri yoo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan, comme ni ma ko waxee. Da ngay dem ba yow sa xel dootul nekkat ci takkum soxna. Kon nag wal iyaazu billah ci loolu. Moo tax soxna yi war nañ gëstu bu baax li ñuy def, waaye borom xam-xam yi di leen ci jàppale. Ar rijaalu qawwaamuuna ala nisa, suñ borom subhanahu wa taala ginnaaw ba mu ko waxee dafa war a feeñ ci fànn yëpp. Naka lay feeñee ci fànn yëpp? Mooy bu ñu gisee soxna yi di créer ay fawda ci wàllu sëy yi, ñu ne leen kat diine fii ak fii la leen yemloo, diine lii ak lii la wax, yii ngeen ci yokk yëpp ay aadaat la. Boo xoolee ci sama mbokk pël yi, da nga ci gis koo xam ne day def la ko war yëpp, mais ay aada yu sew yoo xam ne daanaka la ko sari a santoon, sunna digal ko ko, def na lépp, mais ay aada yoo xam ne yu ma anzalallahu biha min sultaan, ay aada yoo xam ne kenn xamul fañ ko jëlee, tax yow ku góor ki doo mën a jot sa soxna. Ñu ne la foog nga def nangam, foog nga def sangam. Maa ngi ciy tooñ sama benn collègue oustaz, man mu may nettali seen canu dëkk yi ni muy demee, nga xam ne da ngay joxe at xaalis bu bëri boole ci ñett nag yoo xam ne so lépp xale bu jigéen bee ko moom.
Ak nag ni mu seere.
Ak nag ni mu seeree, moo xam nag bu ndaw, moo xam nag wu rëy. Ma ne ko léegi lii nii fan la ko islam waxee? Te fi mu ne nii ba léegi xattal aan loolu mooy daw ci dëkk yi. Te xam nga loolu musiba la. Fan la suñ borom subhanahu wa taala ne lii ak lii ak lii, wala yonent bi moo ne lii ak lii boo ko deful doo jot soxna? Moo tax il faut ñu gëstuwaat suñu diine bu baax a baax a baax, gëstuwaat sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñuy wax nit ñi li nga xam ne moom moo ci am. Xam nga ñaari borom xam-xam ñoo am. Koo xam ne day waxal Yàlla, thème bi lu mu actualité actualité wu, du xool jamono ji ba tax mu weddi li nga xam ne moom la suñu borom wax. Am na koo xam ne nag moom day xool thème bi ni muy déroulé ak ni nga xam ne bu si defee fatwa, maanaam bu ko attee, noonu la poosam di gën a niinee, noonu lay gën a, noonu la ko nit ñi di gën a bëggee, noonu lay gën a defee buzz, mu waxal jigéen ñi li nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala santaane wu ko, digle wu ko fenn. Loolu moo tax yenn borom xam-xam yi am ci rôle bu rëy a rëy, waaye soxna yi tamit, ñi nga xam ne ñoom ñooy may ak ñi ñuy takk, ñoom it am nañ ci responsabilité bu rëy a rëy rëy. Ndax sëy, damay faral di wax ni lu mariage bi neex neex neex, am na lu nekk ci ginnaaw mariage bi. Mooy lan? Dund. Mooy lan? Mooy lekk. Mooy lan? Mooy naan. Mooy éducation xale yi. Feebar a ngi fa, wér a ngi fa, yépp a ngi fa. Kon nag boo jëlee loo xam ne te lu ëpp ci ñun, ndeysaan, li may faral di wax, baa dooley sax ñoo ci gën a sonn. Maanaam lu ëpp ñi nga xam ne suñ borom dogalal ci ñoom ñi am amu saayir bi, ñoo ciy gën a fitnawu, jëlee ci ay bor, jëlee ci ay plainte yi kenn xamul fu ñu jëm ak ñoom, wala ay convocation ginnaaw xew. Lan moo ko ci jar? Te loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala lim ci wax mooy li ci gën a néew, yeneen bi lim ci wax mooy li ci gën a néew gën cee barke. Kon nag war nañ xoolaat bu baax a baax suñu taxawaay ci fànn googu noonu. Macha Allah.
Jërëjëf Alioune, macha Allah, développé nga lu am solo. Wax dëgg Yàlla, man damay.